Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi teewlu ak bàyyi xel seen mag bii di RTV Dakar. Indi na leen émission bees, muy seen émission bi ñuy wooyee Jataayu Tawféex. Jataayu Tawféex ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla Tawféex. Émission boo xam si dafay nekk en direct lundi bu jot ak jeudi. Lundi day nekk direct ci Sénégal, ci heure Sénégal 11h ci suba gi. Bu dee jeudi day nekk ci heure Sénégal, maanaam 18h. En direct la émission bi day diire waxtu. Dana nekk direct Facebook, direct YouTube, direct Instagram. Daañu ubbi ligne bi, mboolem koo xam ne kii am nga sa gént bëgg ñu firil la ko, boo wootee ñu firil sa gént. Ku bëgg li si xaarlu, maanaam ku bëgg a seetlu say mbir, boo wootee ñu seetal la en direct. Ci biir émission bi danaa waxtaane tawat yi, feebar yi dal doomu aadama yi, feebar ndoxu siti, góor gu tële ci wàllu sëy, tànk yi metti, loxo yi metti, ñi amee bopp bi metti, ndigg li metti. Kon numéro téléphone bi ngeen mën a jàllee en direct ci émission bi mooy 76 369 27 27, 76 369 27 27. Numéro bi mooy nekk noonu ci kanam écran bi. Boo ko defee kon émission bi daañu dugg ci mbooleem fànni xam-xami asraar, daañu leeral lan mooy xaatim, lan mooy tur yàlla, tur yàlla bu nekk lan mooy rawxaanam, lan mooy xuddaam, lan mooy turu jinne, lan mooy turu malayka, lan mooy xam-xamu biddiw, xam-xamu maanaam asamaan ak suuf, lépp daañu ko leeral. Façon seet yi am, seet ci petaaw, seet ci ramlu, mooy suñu mbokk pël yi dañuy jël layo def ci suuf tomb, kooku xeet seet la. Daañu seet ci caabi am na, seet ci ndox am na, seet ci wàllu mboq am na, seet ci dugub am na, seet ci big ak fooy am na, yëpp danaa ko leeral. Seet ci kurus yëpp danaa ko leeral. Danaa waxtaan ci actualité, danaa dugg ci mboolem li actualité ci wàllu sport, ci wàllu maanaam culture, ci wàllu santé, lépp danañ ci wax. Lu ci nekk li ci alxuraan karim indi ak li ci xam-xam indi, lépp daañu ko leeral fii seen bii di RTV Dakar. En direct lay nekk, ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla Tawféex. Bu leen fàttee woote ci numéro bi nga xam si ci ngeen mën a wootee en direct pour ñu firil sa gént, wala nga am nga bëgg ñu seetal la en direct, wala nga am loo bëgg a laaj ci xam-xamu tur yàlla, tur yàlla bu nekk lan lay jariñ, ci xam-xamu alxuraan karim, alxuraan aaya yi ci nekk lu muy jariñ, saar yi lu muy jariñ, nisif yi ak rubu yi ak sumun yi lan lay jariñ, lépp daañu ko leeral. Numéro téléphone bi ngeen mën a duggee en direct ci émission bi mooy 76 369 27 27. En même temps numéro bi am na WhatsApp, mbokk yi nekk bitim réew ak ñi nekk Sénégal, képp koo xam ne kii tamit ba nga envoyé sa question, mën nga ko jaarale ci vocal. Boo wootee numéro bi dana dem, waaye tamit am na WhatsApp muy 76 369 27 27. Ku nekk bitim réew, bala ngaa composé da ngay bind plus 221, soog a bind 76 369 27 27. Seen émission Jotaayu Tawféex fii seen bii di RTV Dakar ak sëñ Mor Talla Tawféex. Jërë ngeen jëf.
يسأله من في السماوات.